Rasulullah alayhi salaatu wasalaam la yónni ci jaam ñi, waaye nag am na beneen ponk bu des te ku ko deful sa julli dana manqué, mooy da ngay seere ni ku dul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Borom Tuubaa moo la féete kaw. Cheikh Ibrahima Al-Masari moo ko nee na boo seere ni Yàlla kenn la, seere ni Rasulullah la yónni ci jaam ñi, balaa gëm gaa mat al imaanu billahi, bala nga koo am, da ngay seere ni ku dul sunu Borom di Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, Borom Tuubaa moo la féete kaw. Wa nama zahara minhu rasul, waaye wa anna qadimal Mustafa faaqa ba'dahu alayhi rida wal xaqa fihi aqulu. Boo seere ni Yàlla kenn la ba noppi, seere ni Rasulullah la yónni ci jaam ñi, teg ca ni Borom Tuubaa ku dul Rasulullah yi moo la féete kaw. Loolu la Yàlla dogal. Xaddamani llahu alal qudaami bil muntaxa mu sabbitil aqdaami la wax. Yàlla ma jiital ci kanamu gaa yi tàdd yëpp. Kon ànd ak moom doy rek baax le sëñ Moussa.